Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'sati man bu'itha rahmatan lil alamina wa qudwatan lil muhtadina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mun koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyoo boo xam ne Yàlla ñu ko jox, ñu koy nuyoo wante fii ci àdduna. Bu ëllëgee bu ñu dee dugg aljana, continuer tamit di ko fa nuyoo wante. Daawaahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun. Nuyoo boobu kon nuyoo waa aljana la, waaye Yàlla ñu ko jox, ñu koy joxante fii pour gaat nga ëllëg ñu dugg aljana di ko fa joxante. Moo tax tamit ma tibbee teeku ci sama xol, jëmee ko ci yéen ñi nga xam ne yéen a may déglu, di ñaan ngeen nekk di nitu aljana. Yal na Yàlla defal leen ko, yéen ñu jox nuyoo bi, defal ñu tamit ñun ñi leen jox nuyoo bi ñu nekk di nitu aljana. Bu ëllëgee ñi dëkk ak Sayyiduna Muhammad mii ñuy waxtaane ay jaar-jaaram ak ay maamam ci aljana, bokk ci ñi nga xamee ne nii dañuy laaj bis penc kañ la woon, kañ lañ doon peese baskil baag jéggim siraat ma, xam ne sax ñoom duñu yëg riiram safara maag li ci aju, li ko alquran waxee. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ci barke maamam yu tedd yile ma limoon leen démb ca ñu góor ña, ca Adnaan ba ca Abdul Muttalib. Tey nag dama lay limal maamam yu jigéen yile, li ko doree ci Fatimatu mi nga xamee ne nii moo jur yaayam, moo jur mooy maanaam moo jur baayam di Abdallahi, ba ba may heggee ca Adnaan yaayam. Ñooñu ñëpp ba ma toppee dinaa la ko limal. Yonentu Yàlla Muhammad baayam mile Abdullahi la tudd, yaayam moom ci boppam Sayyidatuna Aminatu la tudd. Waaye nag yaayi baayam te mooy maamam ju jigéen, buñ la ko laajee neel mi ngi tudd Fatimatu bintu Amrin ibnu Aïd ibnu Amir ibnu Maxsum. Kooku mooy yaayi Abdallahi. Abdallahi moomu ko doon baayam. Baayam moo doon Shaybatul Hamdi, ñi koy tuddee di ko dàkkantalee Abdul Muttalib. Kooku yaayam mi ngi tudd Salma. Salma moomu bintu Amrin la, waa Madinatul Munawwara la. Amrin moomu Saydun moo ko jur, Saydun moomu Labid moo ko jur, Labid moomu Xaraama ko jur, Xaraam Xiddaas moo ko jur, Xiddaas Amir a ko jur, Amir maanaam Xunm moo ko jur, Xunm Addiyo ko jur, Addiyu Najaara ko jur. Kooku mooy yaayi Abdul Muttalib. Boo jëlee tamit tabaarakallaahu ñetteeli maamam te mooy Hashim mii jur baayi baayam. Hashim moomu yaayam mi ngi tudd Atikatu. Atikatu Muratoo ko jur, Muratu Hilaal, Hilaal Falij, Falij Zukuwaan. Kooku nag mooy yaayu Hashim moomu di Atikatu. Boo jëlee ñeenteeli maamam mi ngi tudd Xubee. Xubee mile Doomu maanaam Xulayli la. Xulayli ku ko jur Xusaynatu, ku ko jur maanaam ki ko jur Salul, Salul Amru Xusaa'iyu, kooku mooy yaayu Abdul Manaaf. Juróomeeli maam ja mooy Fatimatu, Saadoo ko jur. Su ko defee Saadu Sayloo ko jur, Saylu Xubaalatu, Xuba Fatimatu moomu di bintu Saadin, kooku mooy yaayu Qusay mi di maami yonantu bi. Juróom benn li maamam ja te jigéen mooy Hind, Hind bintu Sarir. Sarir moomu Saalabatoo ko jur, ibnu Haris ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir ibnu Kinaanata ibnu Qusaymata, kooku mooy yaayu Kilaab. Boo jëlee juróom-ñaari maamam Waxsiyatu la, bintu Saybaan ibnu Muharib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir, kooku mooy yaayu Muratu. Juróom-ñetteelu maam ja nag mooy Mariyatu bintu Kaab ibnu Qayn ibnu Jisr al-Qudaa'iyu la, kooku mooy yaayu Kaab. Mariyatu. Kon loolu la. Juróom-ñeenteel ba mooy Salma, Xamara ko jur, Bani Xusaata la bokk, kooku mooy yaayu Lu ay. Fukkeelu maam ja mooy Layla bintu Saadin ibnu Huzaylu, kooku mooy yaayu Xaalib. Fukkeelu maam ja ak benn mooy Jandalatu bintu Xaaris, kooku nag mooy yaayu Fihru. Fukkeel ba ak ñaar mooy Atikatu bintu Adwaan ibnu Amrin ibnu Qaysi ibnu Aylaan ibnu Xusaata, kooku mooy yaayi Malik. Fukkeel ba ak ñett mooy Baratu bintu Add bintu Addin ibnu Taabixatu ibnu Ilyas ibnu Mudar, kooku mooy yaayu Nadri. Fukkeel ba ak ñeent nag mooy Awaanatu bintu Saadin bintu maanaam ibnu Qaysin ibnu Aylaan ibnu Mudar, kooku mooy yaayu Kinaanatu. Fukkeel ba ak juróom mooy Salma bintu Aslam alqudaiyatu, kooku mooy yaayu Xusaymatu. Fukkeel ba ak juróom benn kooku mooy Layla. Layla mile Xalwaana ko jur, Xalwaana Imraan ko jur, Imraan mile mooy yaayi Mudrikatu. Fukkeel ba ak juróom ñaareel kooku mooy Rabaab bintu Jandalatu, kooku nag mooy yaayu Ilias. Fukkeel ba ak juróom ñett mooy Sawdatu bintu Arik, kooku mooy maanaam doomu Adnaan di yaayu Mudar. Fukkeel ba ak juróom ñeent mooy Muanatu mi nga xam ne doomu maanaam Juusim la. Juusim moomu nag maanaam Muanatu moom doomu Juusim, kooku mooy yaayu Nisaar. Jaayilatu mooy ñaar fukkeel ba, dégg nga de, mooy Mahdat mii di bintu Hamlu, moom noonu nag maanaam mooy yaayu Maat. Su ko defee kon nag ñii ñooy maami yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen. Tabaarakallaahu, nga xam ne koo xam néegu ndey xam nga néegu baay, koo xam néegu baay am nga néegu nijaay ca néegu ndey ya. Kon boo toppee maami yonantu bi ca góor ña, Adnaan ba ca Abdul Muttalib, nga jël timit tabaarakallaahu maami yonantu ba ci ñu jur góor ñooña noona, Fatimatu bañ ca ba ca Mahdat, nii dala koy joxe. Kon kenn du Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy sangi-sangi yi, tabaarakallaahu tamit mooy kilifaay kilifa yi. Kilifa goo fi gis di ko xéem, bis bu yonantu bi ne tell feeñ rek mu folleeku, ndax kilifaam nga ñëw na, mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yonantu bi tamit ñii ni koy limalee ba ca Adnaan, tabaarakallaahu, lenn ci ulamaa wu siira yi am nañu cay continuer di ko limal, di ko limal ba mu yeggee ca Ismaila. Ñooña continuer di ko limal tabaarakallaahu ba ca Ibrahima, dem ba ca Noox. Ñenn ña danañ dem sax tabaarakallaahu ba ca suñu maam Adama. Ñi koy jéem a lim Li ko doree ca Adnaan ba Ismaila, ñi dañ ne boo ko seetee la fa dox ci ay maam, 10 maam lay doon ak juróom. Ñii ne 17 la, ñii ne 19 la, ñenn nga ne 20, am na ñu dem ba ne 30. Moo tax daal ku dugg ca buntu booba moom muxtalaf rekk lay doon, lu ñuy wuutee rek nga mën a indi. Waaye muttafaq daal mooy Abdullahi ba ca Adnaan. Moo tax am na sax ñu ne 40 la, am na ñu dem ba ne 41 la. Ibnu Jarir ak Ibnu Hibbaan, Ibnu Mas'ud te seen taarix ya ña ngi koy lim ca wàllu woowa di ko tudd. Boo demee ci seen téere ya dañ la ko limal maam par maam ba muy heggee ci Ismaila mi nga xam ne doomu suñu maam Ibrahima la. Am ñu koy jëlee xatte Ibrahima ba ca Noox, am ñu koy jëlee ca Noox ba ca Siisa. Noonu lañ koy jëlee tamit tabaarakallaahu ba ca Sayduna Adama mi nga xam ne li Yonent bi daan wax ne kullukum banu Adam wa Adamu min turaab. Yéen ñëpp doomi Adama ngeen, te Adama mile tabaarakallaahu mi ngi bàyyeekoo rekk ci suuf. Kon Ibnu Jarir a ngay tudd façon maam yooya di ko lim ba foofa. Ku mel ni imaamu Malik mos naa toog, benn góor laaj ko di yëkkati aw askan ba ca Adama rek, su ko defee Malik sib loola lool, waxee ko faq ko daal ca wax ja daal xandut ca ak moom. Kon loolu lépp ma nga ca ci seen wàll woowaak lim ya ca aju. Boo tax tey am na ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a lim di wax naan Adnaan moomu doomu Udd la, ñii di ko fakk ne doomu Udat. Am na ñu wax loola ne Adnaan ibnu Udd ibnu Udat. Soo demee ca téere bu ñu tuddee Alxuraar da nga ko ca fekk. Su ko defee ñu ne tamit Udat moomu am nañu jàpp ne am nañu ko jànge idd. Moom nga dégg alxuraan laqad jitum shay'an niddan ci ñenn njàng ma. Su ko defee tamit nag moom Udat moomu am nañu wax ne doomu Yasa'u la, di ko jéem a lim. Yasa'u moomu ñu ne doomi maanaam Humaysa'u la. Humaysa'u doomi Salaamaan la. Salaamaan Nabtu moo ko jur. Nabtu moomu Xamlu moo ko jur. Xamlu Xaysaar moo ko jur. Xaysaar mu xawama ko jur. Mu xawam Naaxuur. Naaxuur Tayra Yaarub moo koy jur. Yaarub ba tey Yasjub. Yasjub Naabit. Naabit mile nag moom laa la waxoon ca Sam-Sam di doomi Ismaayila. Kon am na ñu koy limee ñile ci toftale bii nga xam ne tabaarakallaahu jox naa la ko ca maami sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba ca suñu maam Ismaayila alayhi salaam. Ku tudd Ismaayila sa xel daj tabaarakallaahu Ibrahima, Ibrahima alayhi salaam. Noonu tamit ngay dem ñu koy lim ca wàllu woowa ca Ibrahima ibnu Taarix ñu ngay jëm ñi maanaam ibnu Naaxuur, ibnu Saaruux, ibnu Raaxu, ibnu Faalix, ibnu maanaam Xoybar, ibnu Saalix, ibnu Arfaxsis, ibnu Saam. Saam moomu nag di doomu yonentu Yàlla Noox. Soo ko jëlee ci ñeenti doom ya ko Yàlla mayoon ci diggante Saam ak Xaam ak Yaafis ak Kanaan. Kanaan nag moom moo desoon ca ndox ma ne woon sa awi ila jabalin yaasimuni minal maa'i. Su ko defee nag Xaam Ak mu desee Xaam ak Saam ak Yaafis. Boo jëlee nag ku mel ni Saam moo jur arab yi, Faris ak romain yi yëpp Saam moo leen jur ci waxi ñenn ña. Soo jëlee Yaafis moo jur Yaajuuja ak Maajuuja ak turkiyen yi. Boo jëlee Xaam nag moo jur waa Barbar ak waa nit ñu ñuul ñi ak waa Xibt yëpp ca Égypte, ñoom moo leen jur. Kon boo ko jëlee ca maam ya daal noonu nga koy topp. Su fekkee da ngaa bëgg mu gën a gudd tamit, ulamaawu taarix yi gàttañ wuñ ci. Imaamu Nawawi ngay wax ne Noox moomu soo ko jëlee ku ñuy tuddee lam ko moo ko jur, lam ko mutawasilx, mutawasilx maanaam xanuux, ñee jàng ax nuux. Ala kulli haal ax nuux yërit yërit maha malahin, maanaam mahlayin, mahlayin xaynun moo ko jur, xaynun yaanus, yaanus maanaam sayfu, kooku nag Adama moo ko jur, maanaam yaanus mooy maanaam moo jur Siisa, Siisa mi la nag ala kulli haal Adama moo ko jur. Kon boo doon jëlee Abdullahi daal ba ci yonantu bi ci kaw suuf, mu Yàlla ne inni xaaliqun basharan min tiinin, Yàlla tamit ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Demeet kon noonu ngay toppee sallallahu alayhi wa sallama askanam yi ca toftale ga wax na la ko ca néegu bàyyi ca góor ña, ca maamam yu jigéen ya, ca maamam ya ba ca Ismaayila, ca maamam ya ba ca Noox, ca maamam ya ba ca Sayduna Adama. Benn bu ci nekk limal naa la ko, jëlee ko ci ulamaawu taarix yi niñ ko bindee. Moom nag daana wax ne ana bnul awatiki wal fawatimi, man maay doomi awatik yi, man mii maay doomi fawatim yi. Wax na dëgg, boo déggee mu wax loola, ñaareel dafa bëri ci ay maamam aatikatu. Te aatikatu boo demee ci xaamuus mooy tekki at taahiratu, mooy ku laab ki. Buñ koy jamoo nag awaatik lay doon, ndax lu mat juróom ñeenti maam tabaarakallaahu yoo xamee ne ni juróom ñeent yoo xam ne ay aatikatu lañ. Dégg nga, ñoo xam ne ñëpp aatikatu lañ tudd. Ñett ñëpp ñu ngi bokk ci Bani Sulaymin, muy Atikatu bintu Hilaal, ci Bani Sulaymin la bokk, la bokk ibnu Falij. Su ko defee kooku mooy yaayu maami Hashim. Ñaareel ba mooy Atikatu bintu Murata ibnu Hilaal ibnu Falij ibnu, kooku mooy yaayu Hashim. Ak Atikatu bintu Awqas ibnu Murata ibnu Hilaal ibnu Wahbu, kooku mooy yaayu Abdu Manaaf. Kon ñetti Atika yooyu yëpp ñu ngi bokk ci Bani Sulaymin. Yeneen ya ca des yëpp boo jëlee maanaam juróom-ñeent nga jëlee ca ñett, juróom-benn cay des. Juróom-benn yooya nag ay awaatik lañ, waaye bokkuñu ci Bani Sulaymin, bokkuñu ci Bani Sulaymin. Boo demee ca téere bu ñu tuddee an nihaayatu, muy albidaaya wa nihaaya, mu ne awaatik yi bokk ci Bani Sulaymin ñett lañ. Mooy ñi ma la limal: Atikatu bintu Hilaal ibnu Falij, kooku mooy yaay Abdu Manaaf mi nga xam ne mooy bàyyi Xusay yi, comme ni mu ñëwee ci téere yi. Su ko defee tamit maanaam comme ni mu ñëwee ci téere yi, am ñu wax ne am ñoo xamee ne nii wax nañ tabaarakallaahu lu wuuteeg loolu ma wax la ci awaatig yooyu nga xam ne noonu laa la ko njëkk a indilee ki nga bokk ci Bani Sulaymin. Ñi nga xam ne nag tey tamit ay awaatig lañ ba tey ci ay maamam, wax nañ ne mat nañ 14 maam. Ñett yëpp Qurayshiyaatun lañ, ñeenti ña Sulaymiyaatun lañ. Su ko defee tamit am ci ñaar ñoo xam ne maanaam ñi ngi bokk ci maanaam Adawiyaatun lañ.
Adawiyaat ñett lan la ñoom ñooña, muy Uzayliyatu ak Qaxtaaniya ak Saqifatu ak Asadiyatu ak maanaam Asdu ak maanaam Xusaymatu Qudaayatu, ci yeneen awaatig ya ci fukk ya maanaam ak ñeent ya. Su ko defee boo demee ca ku ñu tuddee Ibnu Saadin, mu ne fawaatim yi nga xam ne tey ay maam lañ ci yonantu bi mat nañu 10, waaye nag wuute danay am ci toftale seen tur ya, comme ni wuute amee rek ci awaati yi, ni la wuute amee tamit maanaam ci fawaatim yi. Kon yooyu yëpp moo tax mu daan wax ne man maay doomi awaatig yi, waaye man mi tamit maay doomi tabaarakallaahu fawaatim yi. Moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mii nga xam ne nag ndeysaanam mooy sangi-sang yi, di kilifa kilifa yi, di kilifa gu tedd goo xam ne ku ko sopp, bu cofeel ga dëggoo ci yow rek, xalaa kulli xaal dana la soppi, jëlee la ci mbon yóbbu la ci mbaax, tabaarakallaahu, jëlee la ci texe di yóbbu la ci texe, jëlee la ci ay jafe-jafe yóbbu la ci yomb yomb, jëlee la ci ak tag yóbbu la ci ak tàggartiku. Loolu la ko Yàlla defal. Lii ma wax la yëpp nag, ba demee ci benn téere bu ñuy tuddee Subulul Huda wa Rashad fi siirati xayril ibaad, ndeysaanam suñ góor gu tedd ga Sëriñ Maodo Touré moo ñu mayoon téere ba. Mu ne lépp lu jëm ci siira, lu mat 300 téere siira ak lu teg lañ boole ci téere boobu. Mu nekkoon góor ak Yàlla gu tedd, baax lool, tabe lool, rawatina nag ci wàllu téere yu seer yu amul ci réew mi lay jënd. Ku mu dégg ne doomu soxna nga rek, yaa ngi hittewoo xam-xam di ca sonn, mu yëkkati téere yooya may la ko. Moom tamit yal na Yàlla yokk leeram, taaf ñu ci barkeem, yal na ko Yàlla teral teral ca barsaq Cheikh na Tijaani, teral ko ca aljana ba mu rus. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na ko ko Yàlla defal. Kon yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallam ak tedd ga, yonantu baa ngoog ak fooraay ga, yonantu baa ngoog ak askanam wu tedd wu sell wa nga xam ne Yàllaa ko ko ca tànnal, ba dafa daan wax ne xalaqallaahu alxalqa faxtaara min alxalqi bani aadama, waxtaara min bani aadama al arba, waxtaara min al arab mudar, waxtaara min mudar qurayshan, waxtaara min qurayshin bani hashim, waxtaara nii min bani hashim, fa ana xiyaarun min xiyaarin ila xiyaarin, fa man ahabba al araba fa bi xubbi ahabbahum, wa man abgada al araba fa bi buxdi abgadahum. Tabaraani yu ak Hakim ak Bayhaqi yu Abu Nuaymin ñoo solo hadis boobu. Yonent bi ne Yàlla bind na mbindeef yi, tànn ci biir mbindeef yi li ñuy bëri bëri doomu aadama yi, ne lu ma bind rek doomu aadama ci moom moo ma ca gënal. Wala qad karramnaa bani aadama. Ci biir doomu aadama yi mu tànn ci arab yi, ci biir arab yi mu tànn ci bani mudar, bani mudar mu tànn ci qurayshi, tànn nag tabaarakallaahu ci biir qurayshi bani hashim, tànn ma man nii ci bani hashim. Kon man tànneef laa bu bàyyee ko ci tànneef jëm ci tànneef. Ku sopp arab yi, sopp gi nga sopp moo jeexital ci sa xol ba nga sopp leen, ndax koo sopp sopp lu niroog moom. Ku bañ arab yi, bañ gi nga ma bañ moo jeexital ci sa xol ba nga bañ leen. Ku bañ dara bañ lépp lu niroog moom. Ku bañ ndobin da nga bañ lépp lu ñuul, kenn mënu ci dara. Su ko defee tamit beneen riwaaya bi dafay wax ne lama xalaqa Allaahu alxalqa ixtaara al araba, summa ixtaara min al arabi qurayshin, summa ixtaarat min qurayshin bani hashimin, Summa xtaarani min bani Hashim fa ana xiiratun min xiiratin. Xadis boobu Xaakim moo ko solo te tamit wéral na ko. Mu ne yonentu bi nee na la ba Yàlla bindee mbindeef yi, dafa tànn ci biir mbindeef yi arab yi, tànn Qurayshin ci biir arab yi, tànn banu Hashim ci bani Qurayshi, tànn ma man mii ma nekk di tànneef bu tukkee ko ci ay tànneef. Lii la Yàlla defal suñu sang bu tedd bi le. Naka noonu tamit Yàlla bi mu bindee mbindeef yi dafa yónnu Jibril mu xaaj nit ñi ñaari xaaj. Xaaj bi la nekk ay arab, beneen xaaj ba nekk ajam. Mu jël tamit mu nekk nag tànneef ak Yàlla ci arab yi, mu tànn tamit arab yi ñaari xaaj, xaaj bi nekk Yaman, benn bi nekk maanaam di Bani Mudar. Mu jël tamit ak Qurayshin mu def leen xaaj. Yonentu bi nag sallallahu alayhi wa sallama Yàlla tànn ko ci tànneefu tànneef yi, ci la ko Yàlla tànnee ba daana wax ne suma axrajani min xayrin, maanaam man ana minhu, maanaam Yàlla tànnee ma ke ña gën ca ñooña xam ne man maa ca gën. Kon loolu la ko Yàlla defal. Am na riwaaya buy wax na sax inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismaila, wastafa Kinaanata min bani Ismaila, wastafa min bani Kinaanata Qurayshan, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafa nii min bani Hashimin. Yonent bi nee na Yàlla daal tànn na ci doomi Ibrahima Ismaila, tànn Kinaanata ci doomi Ismaila yi, tànn ci bani ci Qurayshi ci bani Kinaanata yi, tànn bani Hashim ci bani Qurayshi yi, tànn ma man mii nag may tànneef ci bani Hashim. Hadis la bopp Muslim solo na ko, Imaamu Tirmisi yu wéral na tamit hadis boobu. Kon lii la lépp dafay tegtale tànneef ji yonantu bi nekk di tànneef, tabaarakallaahu, ak yonantu bi nekk gim nekk di sangi ñëpp, nekk tamit tabaarakallaahu di kilifaak ñëpp, ñëpp war a mën a roy ci moom, te moom ku ko roy rek xalaa kulli xaal da nga jub. Yàlla wax na ko wa in tutiuhu tahtadu, wallahi su ngeen ko toppee da ngeen jub. Kon nag ku Yàlla nattoo ak jubadi, seetal sa bopp nga toppul yonantu, waaye yonantu bi ku ko topp rek tabaarakallaahu sikk amul ci ne da nga jub. Kooku loolu Yàlla defal na ko ko. Moo tax yaaram ba doon way ne fal urbu xayru unaasin suma xayruhum qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihi bi. Xasida la bopp, rafetaay ga jéggi na dayo ci rafetaay ga, te boo doon jël xasida boobu ci rafetaay ga jéggi na dayo. Ku ñuy tuddee Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Jabir al Andalusi yu moo ko wayoon, ñu ko daan dàkkantalee Abi Abdillahi al Hawaariyu al Malikiyu. Mi ngi gane si àdduna 698, génn àdduna 780 ci fu ñu tuddee Birata. Mu nekkoon woykat bu yéeme ci jéggi dayo ci mën a way, tabaarakallaahu. Mu def ko ci bu ñu tuddee téere bu ñu tuddee maanaam alkawaakibu duriyatu, mu def ko fi mathi xayril bariyati lil busayri yi. Boo demee danga ko ci fekk ci loolu, danga ko ci fekk. Xasida ba dana mat, xasida bii ma jukki benn bayti boobu dana mat 100 way ak 77. Mat lax ba mooy bi tayba tanzil wa yemmim saydal umami wansur lahul matha wansur atyabal kalimi. Loolu mooy matlawu xasida bi fal urbu xayru unaasin nekk. Dem na ba ne qad awrasal majda Abdallahi shaybata an amri an amri ibn Abdul Manafi an qusayhimi fa jaa fihim bi man jaala samaa wa man bi man jaala samaa wa man sama ala najmi fi saami buyutihimi. Te lay dem nag bay wax ne fal urbu xayru unaasin suma xayruhumu quraysuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Qawmun ida qiila man qaalu nabiyuhum nabiyukum minna fahal haadi talqa li gayrihimi. Kon tabaarakallaahu kooku moo ko waxoon wax ju rëy jooju. Tabaarakallaahu boo demee ca Mouhamed Saïd Ba di doomu Cheikh Alhaaji Ahmed Tidiane Ibnu Abi Bakar, Boroom xam-xam bu mag nga xam ne moo saraxa Xilaasu Zahab bi, tuddee ko muy bi ñuy tuddee Naylul Arab min Xilaasi Zahab. Soo demee ca xaaj bu njëkk ba, safha 53, ak ca fekk ni mu indee way woowu ak ki ko njëkkoon a way ak cosaan baag la ca aju lépp. Moom tamit boroom xam-xam la. Yal na Yàlla guddal fanam lool te bëril ay kemam, ndax bokk na ci ñiy taxawee diine, ndax diine li ko fi desal di ko taxawee rek mooy ñu koy bind, di ko tasaare, nit ñi di ko jàng, di ko jariñoo. Te loola moom Yàlla dimbale na ko ci, bokk na ki ñi ci man ci jamono ji. Kon yal na Yàlla guddal fanam, yokku wéram te bëril tamit ay kemam, ndax diine ku koy taxawee yaa ngi dimbale ñooñ diine ñëpp rek. Kon maami yonantu baa ngoog, tabaarakallaahu, yu tedd yu foor yooya. Xam naa nag wax naa la maam yi, li ci des nag bu subaa rek dag may topp nag ma waaxoog yow ci juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gu tedd gu sell gi, ci jan jamono la ak bam juddoo lan moo xew. Loola ba ma toppee suba mooy nekk suñu bopp darsu wi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Réveillez-vous tout en douceur sur Walf FM 99.0. Un rendez-vous quotidien à ne pas manquer. Prenez le café avec Bijou à partir de 6 heures du matin. Ça vous dit? Alors, elle vous retrouve du lundi au samedi. De la tendresse, de la sensualité et de la bonne humeur. C'est avec Bijou sur Walf FM.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci Réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan. Doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb rekk ci waxtu wi. Maa ngi la ko doon dël suñ bopp darsu bi wala nekk juddoog Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci jaarale gi ko Yàlla jaarale ci ñaari waajuram yile di Sayyiduna Abdullahi ak Sayyiduna Aminatu. Kii di tekki jaamab Yàlla bi, kii di tekki ku xóor ki. Jaamab Yàlla nag ak ku xóor, bu ca Yàlla jimbatee gàncaxam, gàncax gu sell gu baax guy nangoo jaamu Yàlla te nekk kuy garde secret, tey garde amaanatu, kooku faw rek moo cay mën a génne. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Moo tax Yàlla tànn ñaari tànneefi jamono, war caa génnee nag tànneefu jamono yépp, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nga ko tànnee ci diggante Sayyiduna Abdullah ak Sayyidatuna Aminatu. Abdullah yi mile moom la Yàlla tànn ci doomi Abdul Muttalib yile nga xam ne ñu góor ñi rekk mat nañ 10. Waaye tamit Abdullahi Aminatu mile la Yàlla tànn ci Bani Zuhrata, di askan woo xam ne wu laab wu sell wu tedd. Yàlla jël nag ñaari tànneef yile war caa génnee gàncax ji àdduna bi yëpp war a gàncaxoo ci ñi paase, ñi teew, ñi ñëw. Léegi nag Abdullahi mile bi melee na mel, mel na mu war a mel, gannaaw bi ko baayam Abdul Muttalib jotee ca 100 gëléem yañ la waxoon, ba mu bëggee gas sam-sam ñi tere ko ko, mu ne su ma amoon 10 doom yu góor Yàlla may ma ko, dañaa ca rendi kenn jaamoo ko Yàlla, 10 yoo xam ne su ma meree rek ñi mer, li ma bëgg a def képp ku ma ko bëgg a tere ñi faat sa bakkan bile, kon de dinaa def lu kenn mosta def, te mooy rendi ca kenn rek jaamoo ko Yàlla. Yàlla ci mbaaxam wërsëgal na ko lu mat 10 doom yu góor, yemul ca sax, buuñaa nag ko tabaarakallaahu ay doom yu jigéen yu limu, te yooyu yëpp danaa ci egsi. Mu dem nag mu fàtte gént ga, mu tëdd ba guddi am lu ko dikkal ne ko yaa Abdul Muttalib, matalal sa nisar gire. Mu ne ah, li may géntuloo di ma wax lool lii daal dama foog ne rek ci seytaane la bàyyee ko. Ah, mu jékki-jékki nag gént gi yeewu ne ku gént lu la naqar yi da ngay def sarax. Sarax yëpp bi ci gën mooy tuur deret, buy lu neex mu teel a yegsi, buy lu naqari bu mu yegseeti.
Yàlla dimbale na ko nag, tuur na, rey na am xar. Tëdd ba guddi ñu ne ko bëgg nañ ci yow lu ëpp am xar. Ah, mu yeewuwaat xut aw nag rendi ko, ñu ne ko bëgg nañ ci yow lu ëpp aw nag. Mu jël ak gëlëm rendi ko, ñu ne ko bëgg nañ ci yow lu ëpp ak gëlëm. Dañoo bëgg nga matal nisar gi nga nisaroo nag sa borom ci ne boo amee 10 doom yu góor danga ca rendi kenn. Kon nag Yàlla may na la ba buuñaa la rendi ca kenn. Mu ne ah, lu ëpp gëlëm de xanaa mooy nit rek. Mu dagale doomam yëpp, bind ñaari bant, bii mu bind ci almawtu ji firi dee, bii mu bind ci alxayaatu ji firi dund. Ne nag dama koy wantale ci samay doom, ku bantab dee ba dal ma rey la, ku bantab tabaarakallaahu dund ba rey dal ma bàyyi la. Wantale na nag bant ba dal ca Abdallahi, te moom la gën a bëgg ca doomam ya. Gannaaw bi mu jaaree ca nisaram yi mu wax la, fa ataahu min nawmihi aatin yunaadi bi wafaa'in wa daama minhu nidaa'u. Ba loola xewee, zabahal kabsha qarrabal budna lakin laysa fi za ani zabihi ginaa'u. Daraba sahma fi banihi jami'an wa bi abdil ilahi kaana alqadaa'u. Karara darba kullu dhalika yaati fiihi wallahu fa'ilun ma yashaa'u. Bi lii xewee nag mu xam ne caaxaan fàcce na, mu dagale doom ya, yëggal bant ya, mu dal ci Abdallahi. Mu ne xéene huma woon. Su ko defee sànniwaat mu dal ci Abdallahi, mu ne dama doon essayé. Sànniwaat mu dal ci Abdallahi, mu xam ne caaxaan fàcc na. Ah, mu xëcc ko nag war koo yóbbu diggante Isaaf ak Naayila pour war a dem rendi ji ko. Waa Makka yépp taxaw ci diggante moom ne ko doo ko fi rendee. Defuñ ko ngir baax, mais dañ ko def ngir sowe seen bopp. Ne ko boo fi amee 10 doom rendi ca kenn, boo lëggee ko xamati doom rendi ko 10 doom, te kon dafay nekk aada joo xam ne kenn du ko fi mën a toxalati. Na nu may def? Ñu ne ko ba nga bëggee gas Sam-Sam kat, dañ laa waxoon nga dem ci buqaaba bale ca Yaman muy Sujaaxu, ba tey ma ngay dund, nañ fa dem. Ah, dem na ca Sujaaxu, mu laaj ko ne ko luy seen diye yéen arab yi? Mu ne ko 10 gëléem ci ku rey nit moom ngay diya. Mu ne ko tegal 10 gëléem, teg xale bi, sànni bant ya, bu dalee xale ba yokkal gëléem ya, bu dalee gëléem ya reyal, rendil gëléem ya, boo ko rendee nag na ci ñëpp xem. Mu teg 10 gëléem, wantale bant ba dal xale ba, mu yokk 10 mu dal xale ba, mu yokkaat 10 muy 30 mu dal Abdoulaye, muy 40 mu dal Abdoulaye, 50 ci Abdoulaye, 60 Abdoulaye, 70 Abdoulaye, 80 Abdoulaye, 90 mu dal ci Abdoulaye. 100 ba nag ca la bant ba door a teqali koo jëm ca gëléem ya. Ba mu ko waxee rek bu dal ko rek mu ne damay sànniwaat. Ñu ne ko déedéet, mën naa mooy nemal fii. Mu ne déedéet, ñetti yoon laa sànni woon kat, bii ma ne yéenewuma, bii ma ne dama doon essayé, ba ñetteel ba door dal, kon nag danaa sànniwaat. Mu sànniwaat mu dal ca gëléem ya, mu sànniwaat mu dal ca gëléem ya. Ci la nag door a xam ne caaxaan fàcc na. Qarrabuha ashran min annuuqi ashran wa min assahmi nahwahu imaa'u. Xaraja sahmu nahwaha xiina saarat mi'atan wa hiya kulluha kawmaa'u. Mu rendi nag gëléem ya, xam ne caaxaan fàcc na. Mu gémul, mu loj gëléem ya, gar yaak njanaaw yaak ñu xoomal ñaak ñàkk ñaak dof yaak ñu am xel ñaak ñu xeluwut, ñépp ca yem. Ñu ne ko gëléem yaa ngoog, ñépp jël ko. Ba Yàlla nag sowee Abdalaay mu jur Seyduna Muhammad, Yàlla wàcce ci moom sharia. Yàlla nag yoonal ne ku rayati nit da nga koy jotee 100 gëléem, ndax 100 gëléem la ñu jotee woon Abdallahi, moom lañ ko jotee woon mi bàyyi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Comme xeetam wi ku ci rayati nit tayoo ko 100 gëléem. Boo rayee tay nag ña nga rayal ñoo moom sa bakkan bi. Bu leen neexee ray la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la lu ëpp 100 gëléem, bu leen neexee laaj la tamit lu gën a yées loola. Ñoom daal ñoo moom sa bakkan. Fa man ufiya lahu min axi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsan, zalika taxfiif min rabbikum, la Alquran wax, suratu Baqara. Su ko defee kon nag Yàlla indil leen loolu ca atte yooyaak la ca xaju. Mu ngoog kon saar waa ngoog, mu ngo noona kon aaya jaa ngoog. Yàlla nag ne maanaam atte baa ngoog, qarrabuha ashran min annuuqi ashran.
Wa min as-sahmi naxwahu imaa'u xaraja sahmu naxwaha xiina saarat mi'atan wa hiya kulluha kawmaa'u nuxirat wastawa sibaacu biha wa tayru wal aqwiyaau wa duafaau. Léegi nag Abdoulaye sowewu na, Yàlla dogal na nag baayam Abdul Muttalib téye ko ci loxo di ñibbeek moom. Romb nañ benn jigéen, fekk leer gaa ngay melxati te jëxëb Abdoulaye ba di nas nasi. Jigéen goo xam ne mi ngi bokk ci Bani Asad ibnu Abdul Uzza, fekk ma nga ca Kaaba ga, moom jigéen nga ma nga tuddoon Xatilatu, ñi ne Raqiqatu bintu Nawfal. Mu ne ko yee, mën naa laa jox lu toll ni 100 gëléem yi nga xam ne moom la la sa baay jotee nga ànd ak man benn yoon. Abdalaay ñu ne tontu wut ko, ñi ne ak kay Abdalaay tontu na ko, ñu ne Abdalaay tontu na ko, da koo way ne ko: amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xilla la xilla fastabiinahu fa kayfa bil amri alladi tabginahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Mu ne ko def lu baax dee ma ko gënal, amma lu dagan nag sama digganteeg moom xamul frontière. Waay waay, naka ngay sàkkoo mbir mu ñaaw mi? Xanaa xamoo ne ku tedd doonte xamul diine fa war a xaar deram, rawatina ku tedd ko xam diine fa war a xaar deram, xaar diineem. Kon ñu ne lii la ko Abdoulaye tontu. Tabaarakallaahu, mu nekk wax joo xam ne ñëpp war nañ see jàngee seen leçon yi, di wax joo xam ne nii xamul morom. Boo demee ca Abu Nuaymin ci siiratu Ibnu Asakir, ci yoon woo xam ne maanaam Ataawu Ibnu Abi, maanaam Ataa moo ko wax, jëlee ko ci Ibnu Abbas ak Bayhaqiyu ak Abu Nuaymin Ibnu Asakir, mu jëlee ci Ikrimatu ak Ibnu Saadin ak Abil Fayaad ak Ibnu Saadin jëlee ci Abi Yasid. Mu ne Abdul Muttalib daal bi mu génnee ànd ak doomam ju tedd jile ne na ko wutali soxna, romb na benn jigéen goo xam ne bu xaaba la, bokk ci Bani Tabalata. Fekk kooko jàngoon na téere ya, xamoon na ko histoire bi. Soxna saa nga tuddoon Fatimatu bintu Murra. Jàngoon na, mu gis jeexitilu leer ak nubuwa gi ci xarxaram Abdullahi gi. Mu ne ko: yow cam sile, dama bëggoon daal nga ànd ak man, man danaa la jox 100 gëlëm. Abdullahi ne ko: dama ànd ak sama baay, mënuma laa tontu. Ba ko baayam takkalee soxna nag, mu ànd ak moom, leer ga toxalu ci Abdullahi jëm ci Sayyidatuna Amina. Mu rombaat ndaw sa di ko kafe la doon wax nag. Mu ne ko: tey mënuma ci yow benn puso, démb mënoon naa ci yow 100 gëlëm, mais tey benn puso mënuma ko ci yow. Ah, wan ko ne ko li taxoon ma la doon sakku nekkatut ci yow, teqali kon. Abdoulaye ngoog, moom la Yàlla dénkoon leer ga. Tabaarakallaahu, bi mu toxaloo ci Abdul Muttalib, ci moom la ñëw. Ba mu toxaloo ci Abdul Muttalib nag, leer gaa nga jëm ca Sayidatuna Aminatu. Aminatu ëmb na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ëmb ba li gën a wér 9 weer la. Waaye nag lii dikkal jigéen ñi, muy lii dal jigéen ñi ci buñ ëmbee ci coono, moom Sayyidatuna Aminatu nee na yëguma ca dara, yëguma ëmb ga. Tabaarakallaahu tamit Yàlla suturaal na ma, yëguma imbi ga. Ñaar yëpp dafa woyof ci man, muy ëmb ga, waaye tamit imbi ga tamit oyof na ci man, yëguma ca dara. Lépp Yàlla ma ko teralee ngir barkeeb ku tedd ku sell kile di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Léegi nag ëmb na ko, Yàlla dogal 9 weer lay ëmb bay diire ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, tabaarakallaahu, ak ci yaayam jile lay dikkal jigéen ña dikkal ko. Fekk ba muy am ak 6 weer rek ci la ko lu ñuy tuddee wax yu ilham dikkal, ne ko sa doom jile soo ko sippee nanga ko tuddee Muhammad. Muhammad nag mooy koo xamee ne nii dañoo fekk ci moom bari sant, moo tax loola Yàlla defal na ko ko. Waa asamaan sant nañ ko, waa suuf tamit sant nañ ko. Waaye ëmb gim ko ëmb diirab 9 weer yi, weer wu ne xam na ab yonantu bu Yàllay délégué mu ñëw di ko ndokkeel si ca ëmbam ga, sallallahu alayhi wa sallam, di ko bégal ci sangi gën ñi mbindéef yi, di sang ak way njëkk ñi ak way mujj ñi nga xam ne moom la ëmb, ñu ko cay ndokkeel ca loola li ko dore ci première weeram, tabaarakallaahu, ba ca dernier weeram. Yonantu bu ne ñëw ak moromam ma duñ nekk benn. Ka ca njëkk a ñëw di ko ndokkeel mooy suñ maam Adama, ñëw na ndokkeel ko, Siisa ndokkeel na ko. Ca ñaareelu weer wa Idrisa noona, Noox, Huud, Ibrahima mi xaritab Yàlla bi, Ismaayila ndokkeel na ko, Muusa ndokkeel na ko. Première weer wa Adama ñëw, ñaareelu weer wa tabaarakallaahu Siise ñëw, ñetteelu weer wa Idrisa moo ñëw, ñeenteelu weer wa Noox, juróomeelu weer wa Huud, juróom-benneelu weer wa Ibrahima, juróom ñaareel ba Ismaila, juróom ñetteel ba tabaarakallaahu kalimullaahi di xaritam Yàlla bile di yonentu Yàlla Muusa ñëw ca. Moo tax góor gu tedd ga Mawlaaya Haaji Malik ngay wax ne wa jaa Aadamu tabshiran wa siisa laha Idrisu Nuuxun wa Huudun wal qalila sini summa zabihu kalimullahi kilmatuhu min awwali shahri fi tartibi la tahimi. Kon noonu lañ ko toftalooyee ca ndokkeelante ga, tabaarakallaahu tamit ca weer wa. Waaye keroog bañ annoncé ne yonentu bi dem na ci biiru yaayam, njanaaw yi di ko waxante, malaaka yi di ko waxante, yenti yenti suuf yi di ko waxante, kenn ku ne ka nga dend ak yaa ngi ko koy wax ci niñ ko ko mën a waxee. 200 jigéen ñoo dee guddeeg keroog ca Makkatal Mukarrama. Xamul daal Makka lu dul jigéen goo gis goo xam ne mat naa am jëkkër, keroog dafa paralysé, ku deewu tamit paralysé nga. Moom daal ça dépend kenn ku ni lay feebar yi def rek. Xam na ñoo xam ne bu ñu jàqee dañuy paralysé, ñii bu ñu jàqee dañuy gumba, ñii bu ñu jàqee dañuy tëx. Moom daal Makka ak la ko wër yëpp daal amatul génn lu dul ku deewu tamit rek jàngoro joo xam ne dootul wérati dal na la. Lu tax ngir ak sa yaakaar ju tas ji nga foogoon ne yaay ëmb gën ci mbindéef, Yàlla dogal Yàlla jox ko Sayyidatuna Amina. Moo tax maam Xalifa ne xëlëkat min wajdin wa xusnin alayhi mi'ata mar'atin xakal qudamaa'u xiina lam tabqa mar'atun min qurayshin samma illa asaabaha minhu daa'u. Mu ne daal keroog bañ annoncé ne ëmb nañ yonantu bi, 200 jigéen dee nañ ngir njàqare tiitaange, ba desatul daal ci Qurayshi jenn jigéen lu dul ba jàngoro dal na ko. Ñii dañoo paralysé, ñii dañoo gumba, ñii dañoo mujj tëx, ñii dañoo mujj mënatuñ dara. Yàlla terelee yonantu bi nag xat mi ko yaayam ëmb, xat mooma mbooleem Makka la ko wër ñëpp góor lañ ëmb, doom ko jigéen xamutoon. Yàlla nga koy jural Ay saxaaba yu mu war a mën a maaseek pour war a mën a yëkkati diine. Lii la ko Yàlla defal. Ëmb ga mi ngi xew ci bisab àjjuma, ci la ko Yàlla, ci la yaayam yëgee ne nekk na dara. Yëg-yëg boo xam ne amul benn coono, amul benn jafe-jafe. Leer ga di melxati di nas-nasi ca xar-xaramab Aminatu ba boo taxawee ci kanamam di seetu mën ngaa gis tamit sa bopp. Makka ak li ko wër yëpp 9 weer yile jërutoon kenn di abonné ci courant bi. Poti làmp yi mbedd yëpp mën nañ koo fay. Leer ak yonentu bee ko leeral mu leer naññi ba bu la pusa réeree Makka da nga ko mën a for ngir ak leer ak Sayyiduna Muhammad gi sallallahu alayhi wasallam. Ëmb bi le mi ngi diire 9 weer. Mu mel ni ci rafetaay tëmb bu wurus ni koy mbuus ga di ëmbee ci taar. Fekk na nag Makka gënoon a bekkoor, waaye at mi yonent bi juddoo bekkoor ba dafa dàqu, ñoom ñëpp xaraf ci naataange ak xéewal ba dañ ko daan tuddee ama sururi, xatam mbégte mi le moom lañ ko ñoom ñëpp mujj tuddee. Lu ne nag werante nañ ci ba mooy heure bi yonent bi juddu guddi la bëccëg, ñëpp d'accord ne guddi la. Booba buur yi rek ñoo mënoon a am lal yi weñ yañ daan tëdd. Kenn ku ca nekk keroog ba yonent bi juddoo sa lal dafa laa daane di wax ak yow, yaa xamadi, yaa ñàkk teggihin, ki tax ñi bind la bind ma, gane si àdduna, rot ci suuf, foroguñ ko, nga ne gong sama kaw, nga yuuxu naan sama lal bi kañ la yàqu, mu ne yàquwuma, dama laa xattanu tut, ndax ki tax ñi bind la bind ma mi ngi ci biir suuf, ci suuf, kon fekk ko ci suuf. Loola Yàlla defal na ko ko ca juddoom ga. Mbooleem xërëm yu nekkoon ci kaw suuf ñu koy jaamu yëpp a màbbu. Bu xayrata saawata ñiis, waa di sama wata ball ndox, nguuru Kisra ga màbbu ba mu des 14 geet la ca xew. Iblis yooxu yuuxu goo xam ne moo gën a tar yuuxu jigéen guy sëy ci biir ay wujjam te amul doom ñu koy gaaru xale. Ranna iblisu inda zaka raninan laa tuxaakiihi ayimun sakkalaa u la maam Xalifa wax. Mu ne kon nag yàlla hoo min hamlin ladaynaa karimun nataqat min bisrin bihi al ajmaau kam saririn munakkasin li malikin aji saxal kufra laysa fihim tiraau. Lii la ko Yàlla defal ca juddoom ga mu xew ca. Waaye ci biir njëkk juddu gi jigéen ñi def nañ délégation ñëw di ko ndokkeel si, di ndokkeel si sayyidatuna Aminatu ci ëmbam gile. Mu ne bi ma ëmbee ba am 6 weer la am lu ma dikkal ci nelaw ne ma nëbbal say mbir, bu ko siiwal, sa doom jile bu juddoo nañ ko tuddee Muhammad. Lii lañ ko xamal. Naka noonu tamit ñi xamal ko Abdul Muttalib mi baayam, mi bàyyi baayam, ndax yaayam, ndax maanaam baayam mi ngi génn àdduna bi ñu ëmbee yonentu ba mat 2 weer ci biiru yaayam ci la baayam génn àdduna. Sayyidatuna Asiyatu def na délégation ñëw ndokkel ci ko. Moom mi ñëw na ndokkel ci soxna si. Malaaka yi def nañ délégation ñëw ndokkel ci ko. Kenn ku ci nekk nga sol sa yére nam gën a rafetee ñëw di ndokkel ci soxna si. Mu ne maa ngi leen gis ñoom jigéen ñaa nga njool ba mel ni ay dàkki tàndarma, ay tàndarma yu gudd. Fa mel ni ñu ngi bokk ci ban ba maanaam min banaati Abdil Manaaf. Su ko defee tamit nag ñi wër ma, man maa ngi xéemu ki seen taar ya. Ñu ne ma ñii ay xuuru ayni lañ, kii sayyidatuna Maryama la, kii sayyidatuna Asiyatu la mi doon soxna su Firawna. Ñu ngi ñëw di la ndokkeel si kon wa atataha asiyatun wali haatay ni faqaarun wa bahjatun wa bahaa'u. Lii le lépp Yàlla defal na ko ko ca ëmbam ba, Yàlla defal na ko ko tamit ca muccam ga moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo xew ca juddu ga, lii moo xew tamit ca juddoom ga. Juddu gi nag mi ngi tombeeg bisab altine ci amal fiil, muy Abrahata mu beew moomu ne dafa doon dem di toji Kaaba gi, la ko ca dal bam ko ca dalee 50 fan lañ ca teg yonent bi gane si àdduna. Abrahata al ko ak ñam àndatoon ak ñépp 50 fan yooya moo tax ñu koy mujj taarixalee amal fiil moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ba ma toppee suba nag wax naa la ëmb bi ak la ca xew ak 9 weer ya, wax naa la Yonantu yi ñëw ndokkeel si ko. Wax naa la jigéen ñi xuuru ay ni yee ñëw ndokkeel si ko. Wax naa la yaay ji ba mu ëmbee xat ma yëpp jigéen ña góor lañu jur, la ca xew wax naa la ko. Wax naa la tamit dañoo annoncé turam wi njëkk muy juddu, wax naa la ko. Xam naa ba ma toppee suba nag danaa la wax juddu gaak dat ba ca taarix ba lu mu tolloo nag ci nguuru Kisra ak ca xaamal fii léeg li ci xaju ci lañ doon taarixalee ci jooju jamono booba ban buur moo nekkoon Kisra, danaa la ko wax. Su ko defee tamit ak la xew ca juddoom ga ci ay irhasaat yoo xamee ne nii ay fondation la ñu ko yàllay fondeel ca nubuwatoom gi nekk ci kanamam nar a ñëw ci. Waaye loolu mooy nekk suñu bopp darsu bi ëllëg insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.